Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Nu rek ba lii di bëggam nu man ko ba jëfe ko ni mu ko bëggee. Ñu ngi koy sàkku Fall ngeen ñaanal na ko ak matadi rek lu nu def lu bokkul ak li nu war a def ak matadi doomu aadama rek, waaye suñu lépp ñu ngi ci Seex Fall. Am ñu bëgg amul lu soxla lu bëgguk Seex Ibra. Kon nun murid yëpp nag ñu ngi tuub te yeesluwaat, fas yéene nii nu ko sëriñ bi digalee, nu fas yéene koo defee noonu rek, ndax suñ ko jéemee rek daal ko ban. Sëriñ bi waxoon nu indi nag ak leeral si waxtu yi, ndax dafay mel ne démb lañ ko tàmbali, tey jii mooy ñaareelu fan. Mu doon loo xam ne lu mel ne expérience la. Li nu si tënk nag, sëriñ bi joxe si ndigal ne nan ko jottali mbokk yi nga xam ne ñoo séq ak ñoom liggéey bi. Xam naa li si jiitu mooy taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy am ci gétt gi. Loolu minuit lay tàmbali. Loolu sëriñ Maam Lamp Fall mii moo koy jiite, mook sëriñ Maam Cheikh ak seeni rakk ak seeni doom ñooy taxaw sa gétt ga ba ñu def la ñu war a def ba àggal, ñu natt ndab yépp indi ko si mbaar mi si biir kees gi. Sëriñ bi bëgg kon ñi nga xam ne ñooy taxaw liggéey boobee ñu xam ne minuit la loola di tàmbali. Ñu dañ ci dem nag ba 5 heures du matin, ñaare si lay àgg. Bu àggee 5 heures nag, 6 heures du matin si la ñuy rappel ñi nga xam ne ñoo yor cin yi. Kon ñuy fàttali yéen ñi yor cin yi, lu mën a xew 6 heures pile danañ tàmbali rappel bi. Sëñ bi nag waxoon na ni ku fekkul sa ndab des na ko jox keneen, ndax dañuy bañ liggéey bi am dara lu si sooxe. Bu ñu joxe, bu ñu rappelé 6 heures, 7 heures, 8 heures, soxna yi cin yi war nañoo jublu si tàmbali taal ak jublu si raxas beeg xeet yooyu. Su ko defee bu nu àggalee liggéey bi, sëriñ dafa bëgg 15 heures muy 3 heures, waxtu wu jotee ndab yëpp ñëw fii si mbaar bi. Su ko defee kilifa yi teewee ko 15 heures 30, 16 heures muy 4 heures, ñu yanu ndab yi teg ko si oto yi. Su ko defee yóbbu ko fa nga xam ne foofu moo tax mu jóg. Li tax sëriñ bi nag xëccaat waxtu wi, dafa xam ne liggéey bi dafa yokk. Ku daa yóbbu 60 bool, tey ngay yóbbu 100 bool, ñu di ko séddale ñoo xam ne ña ko yittewoo dañ koy yittewoo si timis wala gannaaw timis. Dafa jaadu ñu fexe nu nu mën a def ñu yóbbu ko bala waxtu wi jot, ngir ña ko soxla di ko yittewoo ñu mën koo jariñoo si waxtu wi ñu ko bëgg a jariñoo. Kon sëriñ bi moo tax mu bëgg ñu xëccaat waxtu wi ba 16 heures. Waaw, 16 heures muy 4 heures si bëccëg, incha Allah fu mu jotee des na jël bool yi teg ko si oto yi. Su ko defee ñu yëkkat turu Yàlla bi ñu dem yóbbu ko. Ñi bool ñi nga xam ne nooy bàyyi ko si yokk yi, sëriñ baa ngi sàkku si ñoom jëwriñ yi ñu taxaw dem ba gën ngaa yàgg 2 waxtu wala 2 waxtu genn wàll bu jotee. Su ko defee ñu mën a andi liggéey bi fii, ñu boole koog yi ñu fi fekk, ñu mën koo yëkkati yóbbu ko. Kon 2 heures, 14 heures, 14 heures 30 au plus tard, 14 heures 30 muy deux 2 waxtu bu tegee 30 minute, sëriñ baa ngi sàkku bu liggéey bi mënee si yem ñu andi ko ngir 3 waxtu fu mu jotee rek nu mën a eggale liggéey boobu yi yóbbu ko si 4 waxtu incha Allah. Sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Li sëriñ bi doon wax it si wàllu yar bi ak teggin yi, ñun ñëpp xam nañ ko. Nan gën a góorgóorlu rek ba nu xam ne fii moom des fi defaroo. Kon waruñoo génn di wane lenn lu wuteeg loola. Nan gën a góorgóorlu bu baax a baax ba lii bëggug sëriñ bi ñu def ñu man ko koo jëfal nam ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.